Solo Média, 8 waxtu tegal nag ay simili yu néew. Salaamaaleykum. Du wàcc ASER nee na ba ca tribunal ya ca Espagne jaral na ko lu nekk. Dinañ ciy dellu soit ak ay kàddoom. Lu jëm itam ci li nga xamante ni bii mooy xeex insécurité ci wàllu charrette yeeg yu mel noonu le, ministre bi am na ay matuwaay yoo xam ni jël na ko ci charrette yi teg ndawal ci digg dëkk bi. Ku nekk am nga sañ-sañu liggéey, waaye def lu la neex ba ñàkk respecté benn yoon moom, ministre de l'Intérieur nee na luy dakk lay doon. Dinañ ci dellu soit wax itam ci wàllu xibaar li nga xam ni mooy tolluwaayu foire bu Dakar ak itam exposition produit yi nga xam ni ay produits local la, made in Sénégal. Reportage Anta Khalifa Wade. Xibaaru bitim réew, sport, yéen kay mooy pàcc yi mujj yi ñuy ndax keppe xibaar yi. Salaamaaleykum. Thierno Alassane Sall démb daa gonto woon jàkkaarloog taskatu xibaar yi. La mu jàpp mooy toujours jalgati gi am ci dossier bu ASER. Fi nekk ni nag dàqul yëf yi yóbbu ko ci yoon. Cëppaandaw ji sax dina internationaliser xeex ba ngir kat ñëpp dégg la muy tuddee jalgati ci biir ASER. Ñu teewlu kàddu yi Thierno Alassane Sall.
Ni ki ëllëg Cour suprême dafa war a statuer waat ci dossier wu ASER AEE Power. Waaye attention, ma wax ko mu leer, parce que communication lañ ci wund. Cour suprême mënul wax te du wax ci fu xaalis bi jaar, ndax xaalis bi réer na wala réerul. Déedéet, mënul wax te du wax ni ndax 540 wala 600 villages yu ñu doon xaar ñu électrifier leen, ndax électrifier leen nañ leen am déet. Du loolu mooy fond de problème bi. Lan la ñu yóbboon Cour suprême? Yéen a ngi fàttaliku, souvent dañ doon wax ni que ba mbir mi commencé jaxaso octobre 2024, gannaaw ba dossier bi commencé jaxaso, mu am ay xiiroo diggante AEE Power Sénégal ak AEE Power EPC, mu amay accusation que amaana xaalis bi demul fu mu war a dem. ARCOP dafa jëloon benn décision du 2 octobre 2024 ni nañu suspendre projet bi en attendant parti yëpp daje, ñu joyanti mbir yi mun a teguwaat ci yoon bu leer, nga xam ne dinañ xam ni projet bi mu ngi ci yoon te dina aboutir. ARCOP moo jël décision boobu. AEE Power moo jotoon 37 milliards yi ci jamono yooyu réer ak moom. Intérêt wu ASER ak intérêt wu Sénégal ci jamono yooyu moo doon fexe effectivement nañu suspendre projet bi, dem lijjanti fan la xaalis bi di dugg. Loolu moo doon intérêt wu ASER. Waaye ñoom dañ leen ne seen xaalis am na ab waay boo xam ne amaana mu ngi réer ak moom, ñu bàyyi fa loolu ne waa ji seen yoon newu ci, bàyyi leen ñoog suñu projet, même bu dee dafa yóbbu xaalis bi. Ñu dem Cour suprême def fa la ñuy wax référé, suspension, annulation.
Muy Thierno Alassane Sall yokkaat na ci kàddoom itam ni nguur musta lajj ci Sénégal ba mel ni nguuru Pastef ci ay licenciement yu ñu def ay liggéeykat ak yeneen ak yeneen ak ñàkk respecté seen ay kàddu yu diggee. Moom moo ko wax, Thierno Alassane Sall, nañ ko déglu.
Fa 5 ans, 6 ans, dañuy ne ci droit sax, même boo sàccee pendant 7 ans, xamatuma délai de prescription bi, mais je pense que pendant 7 ans bu rawee, après alal jooju yaa ko moom. Bu dee 7 ans gisuñu la, xamuñu yaay kan, xamuñu yaa ko jëloon, parce que stabilité la ñuy wut ci réew mi, stabilité juridique. Amaana li nga sàcc, investir nga ko ci entreprise, entreprise bi di liggéeyloo ay nit, bëgguñu yàq loolu, nangu xaalis bi, ñooñu perte seen emploi. Waaye boo mënee am sa CDI nekk ci ay 10 ans, 7 ans, 8 ans, ñu xëy benn jour faxas la pour dugal fa ñeneen, loolu àndul ak même éthique bi nga xam ne day nangu sàcc sax mën nañ ko léeg-léeg jéggal lu mu sàcc. Ci taxawu askan Sénégal boobu war nañu yii may wax nii warul woon nekk sama problème, dafa waroon nekk puisque problème mu ay Sénégalais lañu. Donc comme mu ngi commencé bëri di nekk une pratique du pouvoir, maanaam pouvoir bi loolu la ñuy doxalee, seeni principe la, loolu la ñu gisee réew mi. Assemblée nationale dafa ne waroon ne attention, arrête, loolu mënul continuer, nañu xoolaat af mbir mi. Comme nu ñu raxasee woon 312 policiers yi ma cité woon Assemblée nationale, loolu tam ministre bi tontu ma ci. De la septième génération, policier appelé volontaire, adjoint volontaire, nga xam ne seen première cohorte ñoom ñëpp armée lañ jaaroon avant ñuy engagé wu. Ñu ñëw soupçonné leen je sais de quoi, raxas leen ñoom ñëpp te bàyyi les cohortes suivantes. Première cohorte bi ñu raxas ko, bàyyi deuxième, troisième, quatrième cohorte. Bu ma fi newee di lim loolu yëpp, ñi fi dàq ñoom ci ñoo tey ñoo yor nguur gi, ñoo yor doole, lu ñu neex la ñuy def Sénégalais yi. Bu ma fi newoon di ko lim du jeex.
Thierno Alassane Sall. Jamono jooju ministre de l'Intérieur moom ma nga ca leneen, ma ngay liggéey ngir jëlee charrette yi ci dëkk bi ci anam gu jaaduwul, ndax façon bi ñuy traité fas yi rafetul, jaaduwul, te it nag dafay lompoñal li ñuy woowee sécurité publique. Bay Ndongo Fall.
Kilifaay réew mi daal dinañu jël ay dogal yu yees te am solo loolu jëm ci anam yi ñuy yore mala yi. Ci ab bataaxal bu ñu daal di fësal ci talaata ji, jëwriñ ju ñu dénk biir réew mi di Mouhamadou Bamba Cissé di sàkku ci gouverneur yu région yi ñu sàmmonteeg ak boobule dogal. Jëwriñ ji di fàttali ni dafa doonoon luñ ko laajoon ca pencum ndawi réew mi jëm ci anam yi ñuy liggéeyee ci mala yi, rawatina ci fas yi ñu takk ci ay charrette. Ci biile bataaxal ñuy leeral ni bëri na ay mala yu ñu teg ay liggéey yu metti lool yu ñu àttanul ci ay anam yu doy waar, ba léeg-léeg seenu wér-gu-yaram di ci sooxe. Te loolee yépp doon luy xënt règlement yi tënk doxalin ak identification yu yooyule fas. Ci bataaxal bi ñuy fàttali ni charrette yi dafa war a am nu mu toll ngir ñu mën koo teg fas yi, ngir mën a moytu ay gaañu gaañu léeg-léeg yu ñuy jànkonteel. Bataaxal bi di fàttali ni ba tey bépp fas bu ñu mënti jëfandikoo war nañ ko mën a xàmme jaarale ko ci barab yu mel ni service de l'élevage bi joxe benn certificat buy wane ni boobule fas mën naa liggéey ci anam yooyee. Bu weesoo coono yi ñuy teg mala yi, jëwriñ yi di fàttali ni loolu bokkul benn yoon ci luy rafetal image bu Sénégal. Ci noonee ñuy sàkku ci autorité administrative yi ñu gën a yokk seen taxawaay ngir mën a saytu doxalin yi ñuy amal ci fas yi. Ci daaneel, jëwriñ ju ñu dénk biir réew mi di sàkku ñu jëfe biile dogal ci num gën a gaawee.
Ay Ndongo Fall, maa ngi lay jaajëfal. Député Aïssatou Touré nee na fan yële weesu becc woon na lu mel noonee ci Assemblée nationale ni fas ak mbaam ñuy jur yi ñu gën di jëfandikoo di leen teg ay coono ki métit, te loola lu war a dakk la. Ñu teewlu ay kàddoo moom honorable.
Mbaam sëf ak fas moo gën a bari si fii nga xam ne mooy Sénégal, lu surtout Dakar nag. Dakar moom fas yi ñoo fi ëpp, te bés bu nekk nit gis na ñu sëf fas mu dox ba sukk si tali bi, ay nit daw di ko jàppale, et pourtant heurté wul kenn, parce que dañ ko banaliser. Léegi dafa nekk loo xam ne pour ñoom yoon la ñu teg leen méttit. Léegi nag si samay gëstu dama dem ba gis ne ginnaaw bala may wax lii, dama dem ba gis ne ndeke xale bu amul 58 at sax waru koo dawal. Benn ñaareel bi, gis naa ne aussi dañu war a am visite médicale comme ni ko doomu aadama di defee. Même bu ñu leen sëfee mbalit, mbalit boobu war na sëri seen jëmm ji, parce que ni mu bonee si noonu la bonee ci ñoom. Donc ma gis loolu yëpp, ma jàpp ne Assemblée nationale, képp koo xam ne da ngay noyyi, même ku dul noyyi sax ñu ngi lay waxal. Dëgg la, gis nga l'environnement, boo gisee les arbres, boo gisee la verdure, tapis herbacé, lépp am na ay lois yu leen tënk yoo xam ne ñëpp ciy wax. Waaye pourquoi duñu wax si ñooñu nga xam ne ñox ñoo ma dëkk, ñu am bakkente yee metti? Loolu moo tax ma yëkkati teg ko. Donc ministre bi nga xam ne moo fi nekk muy Bamba Cissé, nekk koo xam ne ràññee nañ ko si fitam ak fulla ak fayda, parce que nag li ñuy fàttaliku mooy ne Sénégal ay loi manqué wu fi. Loi yaa ngi fi nag, wax lu ne, mais ku am fitu jël loi yi appliqué ko moo manqué woon. Ma jàpp ne tey mën naa profité si séance bi fàttali ko pour mu boole ko si muy dindi seeni poussière, tegaat ko pour ñu sàmm ak yelleef ñooñu nga xam ne dañuy noyyi te yëg mettit, muy fas yi ak mbaam yi.
Mu nekk honorable député Aïssatou Touré. 12 membre yi nga xam ne tabb nañu leen ngir ñu doxal OFNAC daa, loolu ngi amoon 27 ci weeru novembre bii ñu weesu. Daañu prêter serment, muy waat, altine bii ñu dëgmal di 22 ci weeru décembre. Cérémonie boobee ñu ngi koy amalee ci mu nekk audience solennelle ci kanamu cour d'appel bu Dakar, doon étape bu décisive ngir kat ñu taxawal boobule kuréel ngir kat saytu lépp loo xam ni mooy rôle bi OFNAC war a taxawee. Tribunal grande instance bu Diourbel daal di ne condamné ñu bëri ñu tuumaaloon ni dañuy jëfandikoo métier pharmacien te doonuñu ay pharmacien. Métier moom nga xam dañu ko tënk, encadré ko, kenn waru cee nekk lu dul ni da nga ci am xam-xam bu dëggu, ay këyit doon lu koy certifié di ko firndeel. Daan nañu leen 2 ati kaso yu 6 weer sursis lay doon ak 5 million yoo xam ni moom la ñuy fay ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ay victimes ci ñoom. Formation bu ñu jagleel ay ndaw ci UFR ba nga xam ni mooy wàllu science santé foofee ci diwaanu Saint-Louis. Tàggatu gu am solo googee nag, directeur ba daal di nekk rafetlu te gis ni buntu la bu leen di ubbi ngir ñu mën a jëriñ seen dëkk. Docteur Adama Kane moo leen doon tàggat, ñu déglu ko ci micro Pape Khalilou Ba.
Gi moom fi mu toll nii, UFR des sciences de la santé dafa di fii ci Saint-Louis, ñu ngi tàggat non seulement ay généralistes, mais ñu ngi commencé tàggat ak ay spécialistes. Démb sax chirurgien ñoo xam ne la ñuy njëkk formé, démb la ñu génn. Donc loolu mooy fi mu toll nii UFR santé bu université Gaston Berger mu ngi, grâce à l'accompagnement du rectorat et des autorités, mu ngi monter en puissance. Loolu nag dafa ànd ak mu am plateau technique boo xam ne maanaam ay jumtukaay, maanaam hôpital Bu am doole. Hôpital bi daanaka ci la ñu formé sax ñiy génn nii, ils sont très bien formés, macha Allah, ñu ngi liggéey en parfaite intelligence avec direction hôpital bi. Wante je pense que lu ñuy ŋàññi nguur gi daal mooy ñu am hôpital national fii ci zone nord, nga xam ne day impacté ci zone nord bi yëpp, ci lay gën a mën a am effet, maanaam puisque déjà université baa ngi fii, ressources humaines yaa ngi fi, maanaam compétence yi ñu ngi fi. Ñiy jàll nii au niveau africain, ñu ci ëpp si ñoom seen discipline ñoo ëppale note pratiquement ci Afrique. Donc lenn la loo xam ne mën nañ ko jëriñoo fii ci nord. Donc pour la décentralisation des soins, pour paj mi mën a nekk fépp ci Sénégal, mën a law fépp ci Sénégal, defe naa université yi base la boo xam ne nguur gi mën na ci sukkandiku.
Muy kàddu yu bàyyi ko ci docteur Adama Kane. Ay lu ëpp 50 nit doon ay acteurs yi nekk ci wàllu administration, classe politique ak force de sécurité ni ki société civile, dajaloon nañu ci benn atelier bu ONG 3D doon amal ci diwaanu Casamance, di waxtaanee li ñuy woowee atelier multi-acteurs ci wàllu résilience démocratique ak prévention des conflits organisés. Loole nag di ndaje bu am solo boo xam def nañ ko foofee ci diwaanu Casamance, weccuwante xel ak xalaat ci lu mën a saxal jàmm, moo xam politique la, moo xam leneen ak leneen. Ndaje ma, suñu ndaw Moussa Ndaw moo ñu fa teewaloon.
Fii ci diwaanu Ziguinchor, kilifa yi ak ñi nga xam ñoo nekk ci làngu politique gi, kilifa diine ak aada yi, waaye takk der yi, société civile, ndaw yi ak jigéen ñi, ñu toll ci limu 50, ñoom ñoo daje ci benn waxtu boo xam ne ñu ngi ko jagleel ni ñuy def ba gën a ñoŋal lii di wàllum démocratie, gën a ñaax ndaw yi ñu am participation citoyenne, waaye nu ñuy def ba fagaru xiiroo beeg ŋaayoo bi, waaye dugal ndaw ñi ak jigéen ñi ci làngum politique. Muy mbir moo xam ne ONG 3D moom moo ko amaloon ci ndimbalu coopération allemande ci projet bu ñuy woowee Civic, ci jamono boo xam ne Sénégal langum politique bi bëri na ay coow. Ñi nga xam ne ñoo ko sumb muy ONG 3D, seen mébét yomb na: fexe rek ba gën a ñoŋal li nga xam ne moom mooy démocratie, jaarale ko ci ndaw yi. Cheikh Tidiane Cissé moom mooy directeur exécutif ONG 3D.
Ndaje boo xamante ni dañ ci jiital nan la ñuy ñoŋale suñu démocratie, donte le démocratie boobu tey jii ni am na lu koy xaw a yëngal, waaye luñ ko yëngal yëngal itam, jàpp nañ ni am nañ askan boo xamante ni bu demee ba mu dang itam, ñoom am nañ ay pexe yoo xamante ni ci la ñuy mën a jaar pour mën a téye suñu démocratie bu baax. Loolu moo am solo, parce que démocratie bu ñu koy wax, dañ koy wax ci kaw ay ponk. Bi ci njëkk mooy respect des institutions, waaye itam respect des droits humains. Ndaw yi xam nañ loolu, mag ñi xam nañ loolu, mais itam sunu mbokk ñi nga xamante ni mooy woy takk der xam nañ loolu, ba nga xamante ni lëkkaloo bi moo am. Te am naa yaakaar ni bu ñu génnee ci ndaje bi, dinañ am ay ponk yu am solo yoo xamante ni ku ci nekk di nga si gis sa bopp, te buñ ko wéyalee, sunu démocratie dina gën a ñëw.
Bu weesoo weccoo xalaat, waa 3D seen tànk ci fu leer lañ ko teg, mooy fexe ba dugal ndaw ñu bëri ak jigéen ñi ci li nga xam ne lii moom mooy sensibiliser seen yeneen morom yi, ñu dugal seen loxo si làngum politique bi, gën a dooleel démocratie bi.
Ginnaaw bu ñu waxtaanee ci ay panel, bu ñu demee ba ci cappaandaw ga, dañuy daal di tënk lu ñuy wax plan d'action boo xamante ni dañuy dajale ñëpp, ku ci nekk gis ci sa bopp, ku ci nekk man ci bay sa waar. Bu ko defee ci fii ci Ziguinchor, démocratie boobu ñuy wax day gën a dëgër, parce que dafa nekk benn exemple de cohésion sociale ak paix boo xamante ni am na fi.
Waxtaan wi nga xam ne moom lañ amaloon fii ci Ziguinchor, li ko taxoon a jóg mooy tàggat, yeete, waaye gën a ñaax askan wi. Muy nag mbir yoo xam ne waa ONG 3D dañ koo ñoŋal ngir rek mën a gën a dëgëral lii di démocratie inclusive ak bu sax daak fii ci diwaanu Ziguinchor. Ñu ngi fàttali ne jàmm mënta am te démocratie amul. Démocratie mënta dëgër fii ak askan wi ku nekk dugalu ci loxoom.
Moussa Ndaw, maa ngi lay jaajëfal. Plateforme bi boot jigéen ñi dox ngir jàmm ca diwaanu Casamance, ke leen jiite, madame Thiam Ndeye Marie Yédhiou, fekke woon na ndaje ma. Nii la yëg nii na la ndaje mi ama solo, ñu teewlu ko.
Niñ ko xamee ñun ñëpp, bu conflit amee, bu guerre amee, jigéen ñi ak ndaw yi ñoo ciy gën a sonn. Bu dee am na violence, ki seen kaw lay tegu. Dafa di question boo xam ne il faut que ñu jël ko, ni ko tubaab di waxee, à bras le corps, ndax li ñu dund temps yi passé, ñëppay ñaan pour bu mu dellu seetu fii ki biir dëkk bi, parce que métti na lool, métti na lool ki suñu doom yi, mais métti na ki aussi ki ñun waajur yi. Yëg nañ ko bu baax a baax. Moo tax nag il faut prendre les devants. Pour prendre les devants, il faut la formation, former xale yi, waxtaan ak xale yi, sensibiliser leen, won leen seen jàmm fu mu ne. Mën nañu ñàkk bokk xalaat, mais mënuñoo yegg nag bay xeex, bay dóorante, bay gaañante. Loolu moom c'est exclu. Ñàkk bokk xalaat bi moom, c'est ça la démocratie justement. Ñu renforcer ko, defar ko, wax ci, waxtaan ci ba ñu juboo ki dara ci consensus. Donc loolu mooy objet wu atelier tey bi. Ñu oo ci des guides religieux, oo ci société civile, oo ci ñun jigéen ñi en notre qualité de mère, ndax ñun bariwuñu doole, bariwuñu xam-xam, waaye suñu xol la ñu am, bëgg suñu jaboot, bëgg suñu doom yi. Looloo tax ñu toog fii tey bëgg a waxtaan ak xale yi aussi, won leen seen ne seen naxar ñoom mooy suñu naxar, li seen méttit moom mooy suñu méttit. Loolu moo waral suñu taxawaay tey ci atelier bi, ndax soo seetee atelier bi nu mu laloo, Di nga fi gis ay jeunes yoo xam ne bokkuñu ci benn parti politique, waaye dinañu gis aussi jeunes yi bokk ci différents partis politiques yi. Baax na jeunes yi ñu mun leen a boole, ñu toog, ñu waxtaan. Bokkuñu parti ga, mais ñoom ñoo bokk seen Sénégal, ñoom ñoo bokk seen Casamance. Donc war nañu mën a toog waxtaan ba jàmm nekk ci suñu biir dëkk.
Foire internationale bu Dakar dalal na ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci wàllu science ak wàllu transformation ak développement bi yoo xam ni dañ ciy boole ñëpp, ñu boole xalaat yi, xool ci gox goxaat yi yan yoon ak méthode la ñu mën a jël ngir mu am développement yu am solo. Mooy li tax ñu wundu benn forum bi 16 jàpp 18 la ñu koy def foofee ci foire bu Dakar. Sira Béatrice Ndione.
Bu weesoo exposition ak it folklore bi ñu nemmeeku ci foire bu Dakar, doon na ab bërëb bu ñu nemmeeku weccantey xalaat jëmale ci ponk yu am solo, muy dajale nag ay experts yu seen xam-xam màcc lool ngir waxtaani pôles territoriaux yi. Waaye it lépp lu ca tukkee ñu fas yéene koo taxawal doon na li gën, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu CICES, Justin Correa.
Forum scientifique moom ay xalaat yi ñuy def ci par rapport ak actualité de l'heure, nguur gu bees, vision bu bees, ñu wax waxu pôle territoire, ñu ne naka la ñuy def ba sukkali suñ gox-goxaan yi, ba croissance bi mu inclusive, ba lu ñëpp moom ñëpp jot. Suñu croissance dafa mel ni Dakar rek la bopp, secteur tertiaire bi dominé ci, et pourtant boo demee ci gox yeeg gox-goxaan yi, richesse jaa ngi fa. Naka la ñuy def ba soqali ko? Moo waral waxtaan bi. Jàpp ni lépp loo xamante ni jëlee nañ ko fi rek, mu doon loo xamante ni dina jëriñ.
Développement territorial di lu am solo bokkee ci agenda national bu transformation bu njiitu yees yi. Ci noonee sax réforme yu bëri daal dinañ koy taxawal, bu ñu sukkandikoo ci docteur Birama Oloba, directeur général bu bureau opérationnel ak it coordination suivi bu projet ak programme.
Réforme yi bëri na te yaatu na ci agenda bi, mais dafa am réforme yoo xam ne dañoo lëkkaloo ak li nga xam ne ci pôle territoire la, parce que pôle territoire dafa am aspect yoo xam ne c'est des aspects de gouvernance, maanaam pôle yi nan lañ koy gouverner. Mais au-delà de l'aspect gouvernance, dafa am ay volets yoo xam ne c'est des volets économie, maanaam Sénégal gox gu nekk dafa am loo nga xam ne moom la am ci wàllum ay potentialité yi nga xam ne dañ ko war a valoriser, mettre ko en évidence bu baax. Tamba ak Kédougou dañoo am potentiel minier bu am solo. Donc suñuy réfléchir ci politique publique yi, dañuy fexe ba nga xam ne ñooñu seen potentialité boobu nañ ko exploiter, mais dana jëriñ bu baax population yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk.
Thème général bi ñu tànn nag ci 33eelu édition bu FIDAK doon na transformation territoriale ak it développement inclusif. Ci noonee sax société civile bi nag am ci rôle bu am solo boo xam ne mi ngi koy amal, ni ko Elimane Ali Kane xamle.
Liggéey bu ñuy def di ko def si biir gox-goxaat yi wala ci biir Sénégal, ci ànd ak askan wi ci secteur yoo xam ne ni secteur d'activité économique yu leen soxal la, yaakaar naa ne tey nga fësal ko itamit, ñëw waxtaanee ko ak yeneen chercheur, borom xam-xam yoo xam ne ni ñu ngi fi daje. Loolu dafay am solo, loolu dafay gën a boole askan wi.
Forum scientifique bi le doon na ab ndaje bu boole ay saytukat ñi fare ci société civile, représentant yu structure publique yi, ay ndongo. Liggéey yi ñu na ma amal nag dooree ko 16 jàpp 18 ci weeru décembre bi le. Ci noonu ay waxtaan yu bëri fas yéene cee tukkee, bokk na ci nees mën a def ba taxaw ci développement territorial boo xamante ne nag ñëpp daañ ci gis seen bopp.
Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, daal dinay abal conseil présidentiel ngir xool tolluwaay ak mën a yeggale waajtaayu JOJ yi. Mu nekk rencontre bu am solo boo xam ni bàyyiwaale nañ ci xel lu toll ci 30 000 nit yoo xam ni war nañu liggéey ci wàllu boobale, ci wàllu infrastructure, wàllu encadrement, accompagnement, suivi ak piloté activités yi ba lépp noppi. Kon lim ba takku na. Loolu mooy li tax mënee su cee ñàkk dugal ministre de l'emploi. Cheikh Fatma Diop mooy directeur cabinet ministre de l'emploi, de la formation professionnelle et technique. Ñu teewlu ay kàddoom.
Fi ñu toll ni ci 2025 bi, ci 3000 yooyu bëgg nañ am 1500 xëy yoo xam ni dinañ ko jagleel ndaw ñooñu ci Jeux olympiques de la jeunesse yooyu nga xam ni moom la ñu jëm. Donc mu nekk initiative bu ama am solo, parce que xam nga ni Sénégal, pour la première fois de l'histoire, mooy organiser déwén Jeux olympiques de la jeunesse. Donc ñu war ci xar sunu sànq tubéy, ñun formation professionnelle, ànd ak suñuy partenaire, ba nga xam ni lépp lu ñu mën a def ngir dooleel ndaw ñu jox leen xëy, ñu def ko, ba nga xam ni bu ñu jugee ci Jeux olympiques yooyu, lépp luy héritage lu tukkee ci Jeux olympiques yooyu, ministère bi ak ay partenaire am mën nañ ko boole ngir jàppale ndaw ñi. Ak 1500 boo xam ne ci 2025 bi bëgg nañ ko créer, te soriwuñu lool mbëbët boobu, parce que gis nañ chiffres yi nga xam ne am nañ ko, te dina nekk loo xam ne dina gën a takkarnaase, ndax léegi dëppoo beeg dëppale xalaat yi ak naka la ñuy liggéeyee nekk na loo xam ne gën na tegu, parce que initiative bi, partenaires yi ci nekk dafa bëri. Donc début bi mbir yi xawoon na complexe un peu, waaye léegi xamante bi gën na am ba nga xam ne objectif yi dina gën a yomb, ñu mën a dem ci objectif yooyu.
Xibaaru bitim réew.
Doore ko ci ginnaaw coup d'état raté bi amoon ci Bénin.
Ci ndorteeg weeru décembre bi, am na lu toll ci 30 nit gum yoo xam ni teg nañu leen loxo, ñi ëpp ci ñoom doon ay soldaar. Loolu nag AFP moo joxe xibaar bi. Xam ngeen ni dañ doon jéem a def daaneel nguur ki nga xam moo di Patrice Talon mi jiite Bénin. Intervention bu Nigéria tax boobu le coup d'état raté, waaye nag ñu ngi continuer. Xam ngeen coup d'état moom bu raté rek tubaakàlla. Am na ñu bëri itam ñoo xamante ni bii sax nag faatu woon nañu ci jamono yooye nga xam ne ñu ngi soqwante ay sox. Bokk na ci ki nga xam ni moo di lieutenant colonel Pascal Tigri, nga xam ni ba léegi moom kenn mënu koo gis, dafa daw. Moom moo jiite woon coup d'état bi, mooy waajoojee defoon sax déclaration mu ni fang foofee ca télévision ba foofee ca Bénin. Ñu wax ci jabaru Embalo bi àndoon ak kenn ci ay way jigéen ñaaleem, ñu teg leen loxo fekk ñu yor 5 million ci xaalis euro. Benn roppalaan la ñu jël wàcc Lisbonne ca Portugal, dem ak xaalis boobale. Ëllëgëm nag ba léegi leerul, ndax ñu ngi ubbi enquête ngir mën a xam xaalis boobu fan la jógee, fan la jëm. Kon mu ngi ci guddi gu bët setagul moom jabalu Embalo. Embalo nag moom ma nga ca Maroc, xëy na kan bi lay xaar. Ñu ubbi wane ni xët.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd ci ak Al Amin Senghor. Al Amin, salaamaaleykum.
Salaam Alaaji Mansour.
Ayca.
Xibaaru tàggat yaram, Coupe d'Afrique des Nations bi la ñu koy daal di doore ak li nga xamante moom mooy wàccaay équipe nationale bu Sénégal tey ci kanam incha Allah. Jàppal ne bu 9h30 jotee gaynde yi dinañu def ab tàggatu kon foofii ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Tàggatu huis clos la ñu koy daal di def, maanaam kenn du ko fekkee, muy presse bi wala sax public bi. Ñoom kot dong la ñuy daal di doon foofu kon ngir daal di tëral seen i plan de préparation. Bu ci kanamee kon ci ngoon gi dinañu dem ca palais présidentiel ba ngir daal di jël drapeau national bi. Njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye moo leen koy daal di jox. Ñu fàttale kon di ki démb ñoom it def nañu ab tàggatu bu am solo, 44 joueurs ñoo ca daal di teew. Di woon rek ne kon groupe bi daanaka léegi mu mat, kenn kot dong moom la ñuy daal di xaarandi kon ni ki tey wala ngoon wala sax suba, muy Ibrahima Mbaye nga xam ne kon clubam Paris Saint-Germain dafa war a jongante bu ci kanamee ak Flamengo di Coupe du monde des clubs ci li nga xamante moom mooy jëm ci li nga xamante moom mooy match yooyu. Kon jàpp leen ne Ibrahima Mbaye moom la ñuy daal di xaarandi kon bu ci kaname incha Allahu rabi. Jàpp leen ne kon Ibrahima Mbaye coupe intercontinentale da FIFA lay daal di jongante kon ak Paris Saint-Germain ak Flamengo. Ci wàllum xibaar ñeel wàllum tàggat yaram kon ak équipe nationale bu Sénégal ba léegi, jàpp leen ne bu ci ëllëg yi alxamis incha Allah daañu def ab tàggatu, noonu lañ ko daal di duppee, tàggatoo, tàggatu, tàggatoo. Waaw kay, foofee ca stade Léopold Sédar Senghor lay doon. Waaw, tàggatu, ab tàggatu lay doon, waaye tàggatoo lay doon. Waaw, foofu ca stade Léopold Sédar Senghor la ñu koy defee, Alaaji Mansour, ngir daal di waxtaan saafunte ak supporters sénégalais yi laata kon ëllëg sa ci àjjuma gi ñuy dem kon foofee ca Tanger ca Maroc, nga xam ne foofu la ñuy daal di defee daanaka seen jongante ci phase de groupe yi. Kon lii mooy li ñu mën a jàppandi comme ci li nga xamante moom mooy jëm ci équipe nationale bu Sénégal. Fàttali rek ne kon doomu réew Sénégal bi di Ilay Camara daal dinañu koy forfait, génn na ci équipe bi. Ca wet ba nag Mamadou Lamine Camara fekk si na ko kon, wala fekk si na groupe bi kon foofee ca Diamniadio ni ki démb ci guddi gi. Gannaaw loolu it ñu ngi xool ba léegi nag fan la situation di mujj ci kile di Assane Diao vendredi incha Allah.
Seen premier match kañ la?
Mardi.
Mardi, ah ok, am nañu temps kon mën a taw kii tuuti.
Waaw, incha Allah bu ñu demee vendredi dinañu entraîner samedi matin, dañoo entraîner aussi le dimanche. Donc lundi la ñuy dem am temps de répit laata mardi incha Allah ñuy jongante foofu kon ca Tanger ak seen premier adversaire di Botswana.
Botswana.
Waaw, Edouard Mendy moom daal dinay yokk contrat am foofii ca Al Ahli ca Arabie Saoudite. Yokkal nañu contrat am, confiance bi nga xamante ne am nañu ko ci moom gën nañu ko wane. Footballu àdduna wërngal këpp, Alaaji Mansour, atum 2025 joxe nañu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci gën a xarañ ci footballeur yi. Ñu ne Ousmane Dembélé moo ca gën a xarañ ndax moo jël ballon d'or bi. Kon ñu jox ko li nga xamante ne moom mooy ka gën a xarañ ci wàllum football ci góor ñi. Ci jigéen ñi jox ko Aitana Bonmati, moom moo daal di jël trophée The Best. Lii nekk ñetteelu yoon bu mu koy daal di teglante. Ci coach yi ñu gis ne Luis Enrique bu coach bu Paris Saint-Germain moom moo gën a xarañ ci entraîneur yi atum 2025. Donnarumma, le gardien italien, moom nekk jamono ji nag foofee nga xam moom mooy Manchester City, jóge ca Paris Saint-Germain, moom la ñu daal di jox ki nga xamante ne moom moo gën a xarañ ci góor ñi. Kon ni ki démb lañu ko doon daal di joxe. Loolu di wane rek seen taxawaay ci wàllum football atum 2025. Kan moo gën a jaay ay maillot ci atum 2025 di ci joueurs yi? Xam nga loolu bokk na ci li nga xamante dañ koy daal di bàyyi xel bu baax a baax. Muy ndaw bi nga xamante ne moom.